Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Tey ñu ngi fii ci kër Serigne Amsatou Mbacke mu Serigne Abdou Lahad Mbacke ngir bëgg a seq ak moom benn waxtaan. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la siyaaree, ndokkeel la, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu daal di tàbbal suñuy laaj, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Saliou, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, yàgg waa Tanim ak mbooloo mi ngi fekk yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Sëriñ, ginnaaw bu ñu jullee àjjuma ñëw fii ci sa kër tey, ñu bëggoon seq wenn waxtaan woo xam ne day jëm ci réew mi rek. Sëñ bi, ñu gis la fi at yi li passé biñ fi wootee wii ak noo bi, nga defoon fi daanaka benn congrès ak tournée boo xam ne da nga d'accord woon ci loolu. Mën nga noo fàttali lan moo taxoon d'accord ci woon?
Waaw, loolu moom ay tomb la yoo xam ni dafa lënt te laaloon diine ji, muy xeeti laïcité bi. Te noonu ñuy ay jullit, gëm Yàlla, gëm yonent bi, di àtte woo ci alxuraan. Ñu bëggoon ñoo dugal foo xam ne nag yàgg nañ koo bëgg, ndax moo génne sëñ bi Sénégal, ndax wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, ba mu delsi njaboot gi mu fi bàyyi ñëpp di bañ loola, waaye nag di maslaa. Bi ñëwee nag ba jëmmi jamono jooju nag, ñu andi dolli am luñ ca dolli loo xam ni day daganal ay ngóor jigéen nag yu niroog yooyu, yu niroog yooyu. Looloo taxoon nag bañ ma ko leeralee laa yëkkate woon sama kàddu di ca dox ba wër réew mi, fu ne dem naa fa, ba Yàlla dogal na dëkk Sëñ Tuubaa yi moom ñëpp nee nañ ñoo Tuubaa ak Daaru Muxti ak Njaaréem ak fépp, Kawlax, fu ci yoon nee nañ ñoom, ndax dëggal kàddu suñu borom googu nga xam ne moom la yónni Seydina Muhammad, te Sëñ Tuubaa fàttali ñu ko. Diine rek di diine, Yàlla rek di Yàlla. Ñu gëm alxuraan, gëm yonent bi, li islam bañ ñu koy bañ. Donte nag mën noo def république islam itam, war na noo mën a sàmm suñu diine xanaa ak suñu ngor ak suñu taalibe. Lii dee taxoon ma waroon di def loolu.
Jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi, ñu gis fan yi réew mi ni mu toll, nga xam ne daanaka toll nañ ci situation boo xamante ni yow lan nga gisee politiciens yi ak yan kàddu ngay jëmale ci ñoom ci fi nu toll ci situation, rawatina jëm ci njiitu réew mi ak loi yi nga xam ne réew mi daf ko tëgg ngir ñëpp war cee tënku?
La ma waxoon bu njëkk rek laay waxaat. Jànguma constitution ba xam la ci nekk, waaye tomb yi ma ca gaarloon te ma xam ko moom neexu moon ba tey du ma neex. Waaye réew mi fi mu toll itam gëj na fi àgg. Duma politicien tamit, ndax man duma militant, duma opposant, ànduma ak kenn, ànduma ak Macky, duma Macky, duma Macky ilaaxir. Waaye bokk naa ci réew mi di citoyen. Kon lépp luy defar réew mi su ma ko xamee war naa caa wax, lépp lu ko yàq su ma ko xamee war naa caa wax, ndax maa wax ashadu an laa ilaaha illa di jullit. Kon luy defar diine su ma ko xamee war naa caa wax, lu ko yàq su ma xamee war wax. Aslamtu nafsi itam di murid talib Sëñ Tuubaa, kon lu yàq tariixa bi su ma ko xamee war naa jox, su ma yor dante Sénégal di citoyen. Kon loolu taxoon ma yëkkati sama kàddu. Kon référendum bi la nga jëkkoon wax yii rek la: diine ji ak tariixa bi ak réew mi, défendre sama kemt lay kàttan. Réew mi nag, politiciens yi bu ñu rey ñoo ko bëgg a yàq. Bu caaxaan jeexee dëgg des, ñoo bëgg a yàq réew mi. Yàq nañ nag lu ëpp ci njabootu réew mi ba ñu bari yàqu, di wax lu ñu warta wax, di def lu ñu warta def, di dem fu ñu warta dem. Bi fi Abdou Diouf ak Senghor nepp ak ba ci njëlbéen ak Abdoulaye Wade, population Sénégal ay xar lañ ba ma, waaye nag léegi ay gaynde lañ. Gaynde kenn du ko tiital, kenn du ko xupp. Génération bi 2000 2000 2000 jëm ba léegi, xale yëpp yeewut, am nañu fit te jàng nañ ba xam te yeewu nañ boo xam ne kenn mënta tax ñu nelaw. Am nañu fit ba kenn mënta tax ñu ragal. Moo tax kuy jëflanteeg ñoom da ngaa war a jëflanteeg lu leer. Taalibe Sëñ Tuubaa bari ci lool, ay jullit bari ci lool.
Bu suñuy kilifa waxut itam, am na raison bu leen tee wax, ndax léegi ku yëkkati sa kàddu ñu yàq sa der. Te ba muy ñoom kese muy neex, dañoon benn sëñ wax, bu benn kilifa dina wax, nañu bàyyi ak suñu politique. Ku ci wax sax ñu saagal wala ñu defal neen. Ba li ëpp ci kilifa yi ñemeetu ñoo wax ngir sagal seen der. Te ñoom de lañ daan def, Yàlla leen ko digal: Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Sunu kilifa yu mag yi dañ daan yëkkat seen kàddu te wax lu ñu war a wax. Waaye léegi nag ñii fi nekk di ay politiciens ñoo jañ ay xale ñu leen di saaga ak a toroxal. Te koo bëgg mu bëgg ni nga bëggee teraanga da nga koy teral, waaye koo bëgg bañ mu bañ la ni nga toroxal da nga koy toroxal. Mu dem nag ba bëgg a yee fitna, te suñu Borom nee na: wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa. Yonent bi wax ne: al fitnatu naa'ima laxana allahu man ayqaza. Kon ki ñu war a waxal mooy ki jiite réew mi, ndax lépp ci loxoom la nekk. Gënul nit ñi ndey, gënul nit ñi bàyyi, ëpp leen xam-xam. Yàlla tànn ko, def ko muy buur, mu jiite ñëpp, nangul ko ko, kenn fëkkastalu ko. Mu tolloon ci ni woon day wàññi mandat yi, def ko juróom juróom. Ba muy waaj a jeexal, ñëpp attaque ko ndax yaa waxoon nangam nangam. Mu ni lu waa nangam nangam ba dindiwu ko, ñu bàyyi ko mu def juróom-ñaar. Mu ni amaat beneen mandat mu juróom, mu ne bu jeexalee muy bàyyi, day bàyyi. Kon nag bu mu jëfandikoo doole, bu mu jëfandikoo sañ-sañ, ndax man mii bu ma tasewoon nag moom dañ may wàcce fee, bu tasewoon nag sama kilifa dañ koy wàcce fële, bu tasewoon nag ñeneen dañ leen di wàcce fële, bàyyi ko mu jàll. Bañ lay tàngal kafteeru kafe, waxuñu la nga naan lépp. Bañ lay reyal nag te waxuñu nga lekk lépp, ndax xajul ci biir. Teraanga yi yaa moom kafe gi, yaa moom kafteer bi, ak teraanga yow lañ reyal nag daa war a doy sëkk. Comme yor na réew mi 12 at, te jàpp naa ne keneen dootu ko yor 12 at, ndax ñaari juróom rek lañuy wax muy 10, ko yor moom ko yor war naa doy loolee. Buñ taajeem ndox nag ñëpp war caa naan, nga naan ñaari pot bëgg a dolli ñetteel, nit ñi dañuy téye sa loxo. Lii moo indi coow li. Xaw ma nag àq loi, waaye moom li mu war a def, dañ ne bu ñaawoo dikkee na nga féete rafetal sa wàll, te ñaawoo ngi bëgg a ñëw nag. Te am na lool, jaas yi faju ko, fetal faju ko, ngànnaay faju ko. Xale yi fi ñu toll nii dara mën leen a dëpp. Te lépp loo xam ne jaas yi moo ko tëral wala fetal moo ko tëral, su fetal ga tëddee loolu day jógaat. Kon man waxtaan ak ñi mu ko seqal ba tënk, ndax yonente bee gën ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Sun Borom da koo wax ne, sun Borom da koo wax ne: wa saawirhum fil amri wa izaa azamta fatawakkal alallaahi. Daa jëkk a wax san fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lan faddu min hawlika. Ci yërmande Yàlla moo tax nga mokk. Kilifa dafa war a nooy ba noppi dëgër, leet ba noppi xat. Ñaar nag bu ñuy xëccoo, ku jëkk a bàyyi rek gañe nga, te moom mi ngi xëccoog mbooloo, kon moo war a bàyyi. Mbooloo mi tooñu ñu ko de, seen àq lañuy laaj, te mu jël na àqam mu noppi. Kon nag li gën ci moom, gën ci réew mi, mooy mu dem ci rafetal. Fa imsaakun bi ma'ruufin aw tasriihun bi ihsaan. Comme wax na fu ne, waxati fu ne, te nit nag du fas wu ñuy tënk, du mbaam mu ñuy jaraŋ, ci kàddoom lañ koy yeew. Moo waxoon ne ba amee ñaari mandat bàyyi, kon warut a yokk mandat. Mbaa bu ko yokkee war na cee waxtaan ñi mu ko seqal, bañ déggoo ci ak moom. Waaye ñàkk gi ñàkk a def loolu nag moo tax ndaw ñi gis seen bopp, ñi mu ko seqal gis seen bopp. Ñu ànd ngir Yàlla di xëccoo, am na ko wax dëgg. Ñu ànd ngir àddina di xëccoo, am na ko ci waxu dëgg. Kon war nañoo xëccoo, waaye xëccoo nag warut a àgg ci juyoo, wuute mënta ñàkk. Gisoon nun ñi ñëpp, kenn bokku ci ak sa mbubb moo sol. Ñii dañoo, bu dee ci tubaab yi, ñii dañoo weex, ñii na, ñii ñuul, ñii xonq, ñii ñoo bokk diine, waaye wuutewuñ. Dañoo juuyoowuñ, dañoo wuute nii rek ak couleur, wuute yére. Ñun ñëpp ñoo bokk, waaye ñoo bokk luñ bëgg. Est-ce que suñu wuute ko tax nañu xëccoo, tax nañu ŋaayoo? Koo jooyal nag du ngeen daje mukk mukk. Fi mu toll daa àgg ci juyoog waa population bi ak juyoog waa réew mi. Ndaw ñii ñoom ñoo bëgg a soppi, ndaw ñii ñoo doyal ci moom. Te nguur nag su ko Yàlla jël nii rek lay demee. Ba muy jël nguur gi, ñëpp ànd ak moom di ko apprécier.
Waaye fi mu toll déggatul neex, déggatul lu ma dalal xelam. Kon nag balaa àgg ci gàcce, balaa àgg ci genn gàcce gi, man li ma jàpp moo gën ci moom tey jàmmi réew mi mooy mu woo ñëpp waxtaan, lam yëkkati woon mu teg ko ci suuf. Suñ waxtaanee ba déggoo ci toxal, ñoom ñëpp ñu toxal. Suñ déggoo ci wéel ci date bi ñu wéel, mu wéel ci date bi. Yàlla yaakaar ne mooy solution bi, waaye man gisuma leneen.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.